Di leen jàll lu ñu bokk. Metti na lool ñu koy dund tey, di lu ñu bett, waaye nag du fi jóg. Dee ak dund ñoo ànd. Ki ñu ñàkk tey kilifa la, kilifa gu mag. Mun nañu wax ne perdre nañu repère, perdre nañu itamit un régulateur, ki nga xamante ne réew mi ñoroon na ko, réew mi soxaloon na ko. Te itamit mu taxawal groupe de presse bu toll nii, 30 at ak lu teg, génération yu bëri jaar fi, mu taxawu leen, gàgganti leen, soññu leen, xàllal leen yoon ba ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk tey fas yéene dundu weetaay, ndax kilifa ga dem na, El Hadj Sidy Lamine Niass. Mu doon lu ñu bett lool, ba tax na daal c'est difficile, c'est difficile. Waaw, waaye nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana, woyofal suuf ci kawam, jégal ko ay bàkkaaram. Waaw, kilifa gàngoog dem na.
Ñu jàpp ni tamit bokk na ci ñi nga xamante ni dañ doon xeex ngir liberté de la presse.
Waaw, liberté de la presse, taskatu xibaar yi mun a moom seen bopp, mun a liggéey ci anam yu mucc ayib, bokkoon na ci mission am. Am na ñu ma gis léegi nee nañu Sidi missionnaire la woon. Donc mission bokkoon na ci liberté de la presse, ñu gën koo jëmmal, gën koo dooleel ci réewum Sénégal. Waaye tamit ci wàllu politique, saay bu réew mi mosaana toll nii tey, baaxoon na mu àddu. Fu réew mi mosaana toll fii tey, baaxoon na mu àddu, ndax àddu woon na 2012, amoon lu mu jotoon a saafara ci lu bari ci réew mi. Donc tey ji umma islamique ñàkk nañu, la jeunesse ñàkk nañu, la presse sénégalaise ñàkk nañu. Ba tax na daal xanaa ñaanal ko, waaye nag béy na fi waar. Xam nga, jëf day feeñal bés, waaye tamit bés day feeñal jëf. Gis nga buntu Walfadjri tey ñëpp a ñëw wuyu si ngir taxawuñu, masawuñu. Donc ba tax na tey daal.
Sidy Lamine deful woon lu dul baax, baax ci ñëpp vraiment. Koo xamante ne képp ku nekk ci presse bi xam nga njëriñam ci dëkk bi ak àdduna bi yëpp. Ñun ñëpp a ñàkk fi mu nekk nii. Bon, deful woon lu dul baax, baax vraiment, yaatal ñëpp, ñëpp xajoon ci kër gi. Walfadjri boo ko waxee rek jeexal nga. Patron de presse yi ñu ci bari fi la ñuy jaar. Ñu koy ñaanal rek Yàlla def foofu gënal ko fii, incha Allah. Liggéey bi mu doon def ci dëkk bi yëpp, ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi.
Nan la doon jëflante ak yéen ci liggéey?
Jàmm ak salaam ak jub, wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam ak jub. Man personnellement, man daf ma daan apprécier. Wax dëgg Yàlla, sama liggéey ñëpp dañ ma ko doon wax, ñëpp, ñëpp, ñëpp. Ñun ñëpp la baaxoon ci ñun. Yal na ko Yàlla suñu borom bi def mu gënal ko fii, incha Allah.
Métti na, métti na lool, waaye nag ñun ay jullit leen, dañuy dellu si bopp si Yàlla rek. Nga xam ne ni ñàkk nañ lu rëy nag. Du ñun ñàkk, waaye Sénégal moo ñàkk, l'islam moo ñàkk, waaye presse Sénégal moo ñàkk, wala presse internationale moo ñàkk. Parce que ku xamoon Sidy Lamine, fàtte na boppam, jàmbur yi la doon gën a kaasal tax si jëmmam, si ay doomam, si ay rajoom. Ñëpp mën nañ ko seede. Képp ku ne si presse Sénégal laa wax, nga xam ne Sidy Lamine xeexal na la démb, xeexal la tey. Ba bu muy dem xeexal na la. Ba ko démb Njaay la dem Tiwaawan, cérémonie officielle bi, jógee fa dem siyaare si Yonent bi salaam, Yàlla daf tey lu gën ci moom. Kon nit ku bàyyi xel diine la, waaye nit ku bàyyi xel fu mu bokk la, nit ku bàyyi xel lu mu gëmoon la, mooy presse nationale. Te ñëpp xam nañ ko. Ku jaar rajo bi, mën naa wax ne tey Sénégal, presse Sénégal tout, foo mën a dem, am na ku xam ne Sidy Lamine formé na la nga nekk fa. Sénégal tout laa wax, foo dem, rajo boo dem, télé boo dem, am na ko xam ne Sidy Lamine def na si yow dara ba ñëpp xam la.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bésu tey bi moom dafa nekk bés bu diis, ndax Sidy, man bokk maa ak moom deret, mais noo bokk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sidy nekk nit ku cher, nit ku dëggu, jël teleem bi tudde ko Walfadjri, mu turu arab, mu tegu ci yoonu siraatal mustaqiim. Dama ne rajoom bi, Yàlla dëgg rek la bëgg. Loo bëgg a xam lu leer, jàppal Walfadjri. Lu nuy laam-laamee, Jàppal Walfadjri, soit muy télé wala soit muy rajo. Sidi nag, wallaahi al azim, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Man dama ko bëggoon sama xol te Yàlla tax. Gis nga ni ma bëggee woon Sidi Lamine, wóor na Yàlla, Didier Bourse mi noonu laa ko bëggee. Didier Bourse, dama dem bay sax di laajte numéro téléphone am, téye ko. Nekkoon na nit koo xam ne kii, à part maam Abdou Aziz Dabakh, à part maam Abdou Aziz Dabakh, Sidi ko fi mënoon remplacer, ndax Sidi bañkat la woon, waxkatu dëgg la woon. Sénégal nag am nañu problème. Lii ma la wax, Sénégal am nañu problème, parce que quelqu'un qui était comme Sidi Lamine amatu fi. Ku nangu kuy nekk bañkat, nangu wax dëgg, ginnaaw maam Abdou Aziz, Sidi Lamine la woon, amatu fi. Te tamit lenn mi ngi woon ci moom, à part journaliste bu génn CESTI ak sa diplôme, fii rek nga mun a fëgg sa dënn ne man journaliste la. Journaliste bu fi génnewul CESTI rek, fii nga mun a taxaw fëgg sa dënn Walfadjri ne man journaliste la, grâce à Sidi Lamine. Parce que booy ñëw, tu es nul dans la tête, mais moo lay formé ba nga mën a fëgg sa dënn ne man journaliste la. Loolu ñëpp xam na. Mu nekk jullit, nekk nit ku teey, nekk nit ku baax, nit ku modeste. Man Sidi, li ma fi dëkk yi, musuma ko gis chauffeur dawalal ko, mooy dawalal boppam. Nit ku teey, ku baax, ku bëgg Sénégal, waaw, ku jàppale ay doomu aadama. Fii jeune bu fi nekk rek yóbbu na la nga siyaare ji Rasulullah. Kon nag ni mu doon yaatale ci àddina, yal na Yàlla yaatale noonu bàmmeelam, yal na Yàlla leeral noonu bàmmeelam, yal na ko Yàlla yërëm, yal na taseeg yërmande suñu Borom ci barke sallallahu alayhi wa sallam.
Dama toog ba digi joor, tëdd tëdd nelaw jeex, xel mi dem ci laxira dee moo.